Asalaamaaleykum mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli si yonant bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu Bougane di ko ñaanal jàmm ak wér. Ñu ngi nuyu personnel bi aussi. Maa ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye Spin ak Soxna Masila, di nuyu Soxna Gagne Siri Gueye. Maa ngi nuyu Asfal bu Al Amin si transporteur si Yëmbal, di nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall du Eaux et Forêts. Maa ngi nuyu monsieur Traoré di directeur du centre horticulture bu Cambérène bi. Ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye. Ñu ngi nuyu waa Espagne, rawatina Afimaka, di nuyu ñëpp. Tey daal dañ ñëw si garab gu am solo muy papaya. Ñu ngi wax la carica papaya. Papaya nag origine am wax nañ ni presque dañ si werante fu mu sosoo, waaye daal centre américaine moom, maanaam digg Amérique, jàpp nañu daal foofu la njëkk a feeñe, fa lañ ko njëkk a yare. Mi ngi ñëw aux Antilles en 1700, en 1667, 1667 la ñëw aux Antilles, ginnaaw bi ko ki ñuy wax Kimber leerale. Garab la goo xamante ni taamu nañ ko si wàllu digestion. Boo lekkee bëgg mu gaaw a rees, soo amee fruit bi teg ko si kàttanu Yàlla, boo doon am jafe-jafe di pour reesal, pour digérer, dina dañ si kàttanu Yàlla. Lii di tóortóor bi wala reen yi danañ koy faje saan. Boo gisee ko saan am daal, cofal si tóortóor yi rek, cof nii si loxo rek bu bari, nga tëb tëbal ko, def ko si kaasu ataaya, def ndox bu tàng, bàyyi ba mu sedd, nga jox xale bi mu naan, wala mag sax mën na ko jël. Si kàttanu Yàlla dafay faj saan. Bu dee reen yi la, da ngay jël ñetti reen yu toll ni baaraam, nga baxal ko si kaasu ndox, bàyyi mu sedd, nga naan ko. Boo xëyee mu jiitu sa biir. Kooku boo ko def si wàllu saan, dara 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 gënu ko si. Boo gisee ko am jaare, muy caar biir buy daw, fexeel ba am si fruit bi rek, fruit bi nga jox ko ko mu lekk. Si kàttanu Yàlla mën nga ko nal sax, dindi ndox mi, jox ko ndox mi mu naan. Kooku moom gaaw na si wàllu biir buy daw muy jaare. Soo jëlee aussi ba léegi xob yi, nga boole ko tuuti xorom, tëpp tëppal ko, def ko si ndox, bàyyi ba mu yàbb, nga jox nit ki nga xam dafay wàccu, mu jiital ko avant muy lekk, dootul li mu lekk dootul génn. Kooku moom boo ko amee si kàttanu Yàlla, muy xob bi nga boole ko tuuti xorom, tëpp tëppal ko, def ko si ndox ba mu yàbb, nga jox ko mu naan gin avant muy lekk, si kàttanu Yàlla dafay faj arrêté ba ci boobu. Même ki nga xam dafay am bopp buy metti mu sonal ko, su koy faral di jël, su xëyee rek jël ko mu jiitu si biiram, dafay arrêté bopp buy metti boobu, muy xob bi ak tuuti tuuti xorom. Loolu baax na, baax na xam. Mais ginnaaw nag bala nga koy jël, nga vérifier sa tension, ndax léeg-léeg tension na metti bopp. Te xam nga boo amee bopp bi metti bu tension jur, lépp luy xorom da nga koy xaw a éviter. Kon léeg-léeg nga contrôler tension, lu am solo la. Doom bu verte bi nga xam ne ñoragul, dafa xaay, soo ko xawee tëpp tëppal, xooj ko si ndox, di ko jël avant ngay lekk, dafay faj ulcère, góomu biir. Kooku moom gaaw na si, gaaw na si trop. Ngay del fruit bi, nga xar ko, daggate ko, fruit bu ñorul bu verte boobu nga am, nal ko si ndox, segg ko, di ko naan bala ngay lekk. Si kàttanu Yàlla daf lay dimbali si góomu biir boobu ñuy wax ulcère. Su fekkee nag kii dafa nekk di nàmpal, dana dal jigéen ñi lu bëree bëri. Ngay nàmpal benn moment sa ween xaw a sadd di metti, léeg-léeg mën naa am deret yi même moo dajaloo, xale bi nàmpal di war a nàmpe, wala léeg-léeg aussi nga am jafe-jafe si ween yi yu mel ni li ñuy wax doon yi ne si biir sol ndox. Loolu da koy def bu liquide bi demul. Kooku nag li si gën, nga jël xobu papaye bi, diw si karité, nungal ko ba mu nugg, di ko dàmpe ween. Si kàttanu Yàlla dafay tax ween woowu loolu si nekk dañ. Kon loolu jar na xam. Beneen bi mooy su fekkee da nga am fruit ba léegi, nga dindi ñam bi si nekk, def ko si ndox, nal ko, di naan ba noppi, jël la sa nekk muy ñam, nga boole ko tuuti lem rek, di ko diw sa yaram, dafay dindi ay tache, maanaam pulpe boobu ñuy wax pulpe fruit bi, mooy ñam woowu nekk si fruit bi. Soo xentee ba ndox mi dañ, nga jël ñam bi boole ko lem, di ko diwoo, fépp am tache sa yaram mën na ko dindi si kàttanu Yàlla. Boo ko dee sa kanam sax dafa lay rajeunir, day tax rides yi, maanaam loolu sas yooyu am sa kanam mën a dañ. Soo amee gaañu gaañu aussi bu bees, soo jëlee si ñamu papaye boobu, ñamu doom boobu, di ko si def, si kàttanu Yàlla daf lay dimbali ba gaañu boobu gaaw a wér. Soo jëlee nag doom bu ñor bi, maanaam la ko lal sa kaw muy mbubb mi, nga dindi ñam bi, loolu sa des nga nal ko, maanaam jox ko nit ki muy naan. Kooku dafa baax aussi si wàllu teeñaa.
Soo xëyee jël ko muy saan wu mag woowu dijj wu ngand woowu ñox teñaa nga xam ne dina fa ay mètres si biiru nit. Soo ko dee jël dayal daf lay dimbali nga tàggoo ak moom. Reen bi nag la ñuy tàggoo, mu baax trop si rhumatisme. Reen bi soo amee juróomi reenu papaye rek, baxal ko si litre ndox, di ko naan par genn wàll kaas boo ndékkee, boo añee, boo def baax si rhumatisme, feebar yax boobu. Ñu ñëw si question yi ñu ñëw di tey, ñaar la. Ku njëkki daal nee na dafa jóge si AVC, di laaj daal luñ ko mën a tegtal lu ko mën a dimbali, ndax defal nañ ko ay séance de kinési ba nga xam ne commencé dox, mais daal cër yi ba léegi des na, tàlleegul carrément. Waaw, yow xam nga tension boo si jógee ba mu indi la AVC, da ngay éviter d'abord wàññi xorom bu baax, wàññi niin yi. Loolu mooy premier conseil moo la njëkk a jox. Di lekk légume ak fruit. Ñu lay fa nag soupe à légume boo xamante ni dana am poivron, dana am chou-pommé, dana am soble, dina def tuuti kaani, dina am navet. Su ko defee nga boole si laaj jinjeer ak tuuti limon, togg ko maanaam ba mu ñor. Bu ñoree da ngay naan ndox bi nga ko toggee woon, lekk légume. Loolu boo ko def si kàttanu Yàlla, def ko sa reer guddi gu ne nga naan ko, léegi Yàlla dimbali la ba cër yi bàyyi. Loolu lu am solo la. Fi ñuy jeexale nag, kii daal nee na moom bëñ moo ko sonal, bëñ. Waaw, bëñ nag dañ siy tegtale bari na trop, bari na trop. Mais daal nga tuuti laaj tëpp tëppal ko, jaxasoo tuuti lem, daxatoo tuuti xorompool, di ko faral di saañ si bëñ bi. Bu la jigee si kàttanu Yàlla, bu yàggee léegi nga tàggu wàllu bëñ. Ñu leen tàggu fii, leen jox naa si beneen jotaay. Jërëjëf.